Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Ñu daal Yàlla boole jéggal. Daje bii nu daje, Yàlla bu doon suñu mujjantalu daje. Waaw, dañu bëgg nag ñu jéem a jublu si li ñu fi indi. Waaw, ñu ni dañu daal bëgg a commencer waxtaan bi, ndax nawet la ñu nekk te dafa am ñu jóge fu sore. Kon jaadu nañu teel a commencer mbir mi pour mën a teel daje. Jàmm la, jàmm ak salaam moo tax ñu daje fii. Yàlla dafa def ñu def si la ñu jéem a waxtaane tuuti, soog a dugg si li nga xam ne moo ñu tax a ñëw. Waxtaan bi dañuy jox imam mu defal ñu àggale si jàmm.
Eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. اللهم صل على آله أكمل على النبي واهدي بهذا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ñi nga xam ne ñoo jóge woon, ñoo jóge commune, ñoom ñoo fi jiitu. Comité de surveillance yooyu nag, tey bu ñu defee journée de lancement, bu ñu defee journée de lancement tey, comité de surveillance bu nekk dafay yóbbu ay garabam bu demee jëmbat. Maanaam tey daal journée de lancement lay doon. Moo tax ñu demander à ce que sunu autorités yi ñëw fekkee ko, teewee si, di commune, ndax commune mooy sunu partenaire, parce que ñun si commune la ñu jokku, ndax convention locale bi si commission environnement si la jokku, pour wane ni convention locale bi outil la pour commune Sindia. Donc dana leen jéem a wax, présenter ñi nga xam ne ñoo teew fii nekk ci taabal ji. Ñu siy jiital madame Yacine di premier adjoint au maire, ndax fi mu toll nii moom la ñuy xoolee le maire. Ki si topp, Imam Bachir, convention locale bi Imam Bachir lay jël comme référence, ndax conflit yi nga xam ne mooy jot di am. Local bi mën nañu wax aussi si moom la jaare, ndax ADD moo fi nekkoon di yëngatu di yëngatu ba un certain moment nekkaloon liggéey kooku si yooyu lay yëngatu, dinaa leen boole moom. Moo tax foo nekk rek na nga fa nekk jàmm, ña nga fa nekkal nga nekkal leen. Ça fait presque 40 ans, donc vraiment mooy moom di buuna vraiment di jàpp si développement zone Dior gi. Ablaye Seck moom mooy président, moo fi représenté président Samba Ba bu Access. Samba Ba nag defe naa ni xaritu Bouna la, moo tax ñu convention bi taxaw. Ah, moom Access, Samba nee woon na zone Dior gi moom la, moom presque fi muy yëngatu fi Access bi yëngatu yëpp, vraiment sawar na faa dem, waaye zone Dior gi la si gën a sawar a ñëw, ndax vraiment taxawal na fi benn kuréel bi nga xam ni ba fi mu toll nii mu ngi dox. Moom mooy Ablaye Seck, moom moo koy wuutu fu nekk, moo ko fay wuutu te di mat li nga xam ne moom lay uutoo Samba Ba. Serigne Saliou Diom mooy président comité de pilotage bu Tent Ba. Kooku moom it booy wax développement, vraiment moom war nga ko see boole, ndax comité de pilotage bi mi ngi liggéey lu am solo ci zone bi. Ñu teg ci Ibrahima Ba, moom it ak sa nekk, moo yore projet bi nga xam ne mooy jàppale fi mu toll nii convention locale bi. Xay defe naa ni ñu bari xam nañu ko. Waaw, xay am na njariñ ndax day.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ah, di jiital ci nuyoo bi nag waa commune, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, muy madame le maire ak conseil yi fi nekk yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen taxawaay. Di nuyu sama mbokk yi Access yi nga xam ne vraiment saa bu ñu ootee, saa bu ñu soxlaa, ah, gis leen. Ma leen di nuyu, di leen sant. Ah, di nuyu nag ñëpp, képp ku fi teew maa ngi lay nuyu, di la wax dalal ak jàmm. Di xam ni kàddu yi moom du mën a gudd, waaye kàddu maanaam dalal leen rek la. Ah, kon su loolu wéyee, ah, may rafetlu liggéey bi. Liggéey bi wax dëgg Yàlla day liggéey boo xam ne bi man jaamu Yàlla sax laa ko tuddee. Jëmbat garab moom wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla laa ko tuddee, parce que def loo xam ne lii ëllëg da nga ci am tuyaaba, ah, lu am solo la. Ba tax na dama koy rafetlu. Ku ma ci woo wax dëgg Yàlla maa ci war a jiitu. Ma di leen sant, leen gërëm ci taxawaay bi. Di leen wax ne dama am mbégte nag, parce que dama am tey sama xarit boo xam ne bii Yàlla daf ko fee indi. Ba ñu gëjee gis ak léegi mën na 40 at, te pourtant bokk nañu liggéey lu mat 10 at ci service. Yàlla def tey mu ñëw fii ci dëkk bi, Yàlla def tey ma jiite dëkk bi. Kon tey dama ko waroon a reyal nag sax, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla ba ñuy xamee boobu ay xale yu góor lañu, xale yu góor yi wax dëgg Yàlla tuwaar fakal la. Tey jii Yàlla def mu ñëw fii, moom moo ma xamee, waaye man xàmmeetuma ko. Kon ma xam ne mag dikk na. Waaye nag loolu lañ doon ñaan Yàlla. Waaw, mag dikk na moom, loolu lañ doon ñaan Yàlla. Yàlla xam na ni moo ma xàmmee, waaye man xàmmeetuma ko woon. Te pourtant 10 at def nañ ko service. Kon loolu du mbégte bu mag ci man tey. Waaw, ginnaaw maanaam cérémonie bii tey li ñu fi dajale, mbégte moomu aussi beneen mbégte la. Ay ma sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, di wax ni waaw, fi ñu teg suñu tànk nii daal bu ñu ko bàyyi fii la day. Wax dëgg Yàlla gis naa ni wax dëgg Yàlla ñi fi teew ñëpp, muy fii ci waa biir dëkk bi ak ci ginnaaw dëkk bi, ñëpp ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi. Liggéey convention moom gis naa ni vraiment am na ay jéego yu baax yu ñu def. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla man mi bokk ci ñi ko sabab, ah, du ma man lu dul kontaan ci rafetlu ko. Kon wax jaa ngi bëgg a gudd, ma yemaale foofu. Ay kilifa fi ne, monsieur le madame le maire mi ngi fi ak i conseiller. Ah, ma jéem leen jox kàddu gi ñoom ñu eggale. Merci beaucoup.
Metti waaye.
Ak imam Dafa naan dëkk boo nuyoo chef de village bi, nuyu imam, matale nga. Di nuyu kilifa yi fi teew, madame le maire, ni ko chef de wax dëgg ci Yàlla, garab mook doomu aadama ñoo séddoo alam, ndax existence nit, maanaam nekk ni nit ci kaw suuf, dafa nekk loo xam ne dafa lëkkaloo ak garab. Ndax garab, wax nañu ne boroom xam-xam yi, fu garab bari, ndox daf fay bari. Te ndox, tubaab dafa wax ne elle est indispensable à la vie, maanaam bu ndox amut, dund day jafe. Te dund, fokk ñu dund ci kaw suuf si dundin boo xam ne pour mu mën a nekk dundin bu tegu ci yoon, il faut ñu am ay garab. Ba tax na bu ñu amalee tey bés bu toll nii di wax ne dañuy def formation ci wàllu jëmbat garab, ah, loolu yenu na maanaa, am na solo. Waaw, comme ni ma waxee rek ne garab dafa lëkkaloog dundu doomu aadama. Loolu wax dëgg ci Yàlla, dëkk yi nga xam ne garab amu fa, xëy na ñu ngi dund, waaye Yàlla mooy dogal ay mbiram ni nga xam ne noonu la askan wi war a dundee. Waaye ñun ñii ci zone bi nga xam ne ay béykat la ñu, sàmmkat, bu ñu amulee garab, ndox amul, du sotti. Def naa ne mooy mbootaay bi nga xam ne moo ëmb zone Dior yëpp, muy ànd boo xam ne ñu dañuy lëkkaloo ci jàmm ak salaam ngir suqale suñu gox. Depuis 2000 ba léegi, defe naa ñu ngi ci loolu. Ah, fu ne dugg nañ fa wax ko ngir li nga xam ne moo suqale zone Dior.
Fi teew, maa ngi leen di nuyu ci turu chef de village ak ci turu imam. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu waa zone Dior yëpp, di kontaan ci liggéey bi. Maa ngi sant équipe bi ñu àndal, ñoom Ibou Mbaye ak Issa Guène, ñoom ak Ali Seck, Doudou Cissé, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Liggéey bi rafet na lool, liggéey bi rafet na lool. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa zone Dior yëpp ñoo xam ne ñoo teg lii ci sama loxo. Du man-man bi, du njànga bi, du am-am bi, wante ñoo ma doyloo. Maa ngi leen di baalu ak di leen baal ak. Maa ngi sant ñëpp. Maa ngi leen di kamal ne nag garab moom am na njëriñ. Sooy goree garab, da ngaa war a jimbat garab. Képp ku am tool, li mu manqué manqué, dafa war a am 10 garab. Hectare bi dafa war a am 10 garab wala lu ko ëpp. Ñun chaque jour ñu jimbat nag, wante du ñu topp jimbat bi nag. Dañu war a topp ku jimbat garab mu aar ko ba mu mun a mag, wante jimbat rek nga bay, loolu taku ñoo wax. Dañoo war a jimbat, ñu sàmm garab yi, ñu mën a su beneen yoon te ñu mën a jimbat feneen. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ibrahima Mbaye, maa ngi lay sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi ku ci nekk di sa tur ak sant. Jëkk nuyoo bi chef de village, imam, comme ni ñu ko waxee, autorités yi fi teewal la commune de Sindia ak conseillers yi fi nekk ak conseillers yi fi nekk ak mboolem autorité yi fi teew ak la presse, parce que presse bi aussi yenn saa ñu koy fàtte, mais liggéey ba am solo la ñuy def. Di wax ni maa ngi jël kàddu gi rek ci xëy na ci seen baax rek, mais ci comité bi nga xam ne dama ko jiite fii, muy comité pilotage bu Teen Tubaab, di kuréel boo xam ne nag tubaarikàlla ñu ngi def liggéey bu am solo ci joor gi. Lépp loo xam ci développement ni, moo xam ci njàng mi la, moo xam ci wérgu yaram la, moo xam ci environnement la, ci leneen, en tout cas taxaw nañ ci daal pour def ay jéego yoo xam ni dañuy def lépp loo xam ni day nekk bénéfice su askan wi. Ñu samp ko nag yàgg na lool, ñu xale yi nag jiital ma lool ak ñi fi nekk ak mag ñëpp jiital ma nag ci seen mbaax rek, du ceeg caaginu ëpp leen xam-xam mbaa ëpp leen day wala leneen. Di wax ni journée bi tey, garab bu ñuy wax, defe naa lu am solo la. Jëmbat bi nag, Sénégal nag suñu problème mooy leen dañu sabab dara def ko, waaye dañu ko toppatoo, dañuy commencer à zéro. Chaque fois ñu def rek dañuy commencer wat leneen, parce que toppatoo bi mooy suñu problème, suivi mooy problème mu Sénégal yi. Lépp lu mu liggéey, moo xam sax usine wala leneen lu bees, balaa am 2 fan rek mu yàqu, ñu commencé waat nag. Di ñaan nag askan ñi fi nekk zone Dior, loolu ngeen bàyyi ci xel. Lépp lu ngeen xam ne def ngeen ko ci garab, ngeen jimbat ko daal, na ngeen ci def li ci war, garab gi mën a meññi, mën a am njëriñ ci gox gi. Parce que comme loolu ñu fi tax a ñëw daal, te ñu jàpp ci surtout xel na ak jigéen ñi nag, ñu wax leen vraiment nañu góorgóorlu jëmbat garab gi. Garab lu am solo la. Xam ngeen ni garab bi ñuy wax ni nit ki bu ñu noyyi fi mu ne nii sax, Ñun bu ñuy soxla oxygène, li tubaab yi scientifique lu ñuy wax, garab gi soxlawu ko, ñun ñoo ko soxla. Gaz bu ñu sànni nag la garab gi soxla, moom lay noyyi nag. Nga xam ne kon suñu dund ñun ak garab da dund boo xam ni dafa war a ànd nekk benn nag. Mais dañu seetlu nag garab bi nag dañ la xaw a sagan lool, te foog ñu góorgóorlu nag jàppale leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jégal, di ñaan Yàlla teewaay bii nga xamante ni moom la ñu teew fii, Yàlla na daje ngërmaane Yàlla. Mu mel ni xëy na imbay daf ma xaw a këf sax, ndax loo waajul, macha Allah. Mais lii nga xamante ni moo ñu fi tax a daje lu am solo la, ndax garab buñ koy seet dafa mel ni taxawaay bi doomu aadama bi am ci kaw suuf, garab taxawaay boobu la am. Tax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan na takk dem di guerre yi, dafay am ay recommandation yu muy jox soldaar yi leen: su ngeen demee, lu guerre bi metti metti, na ngeen fexe ba bu leen rey nit, bu leen rey jigéen. Lu guerre bi metti metti, na ngeen fexe ba bu leen rey xale. Waaye lu guerre bi metti metti, bu ngeen fexe bu leen dagg benn garab bu tooy. Kon mel na ni garab am na taxawaay bu rëy boo xamante ni moom la taxaw ci li nga xamante ni mooy àddina bi. Kon nag macha Allah, suñu Yàlla dimbale ba ñu organiser bi, ni ko Imbay waxee rek, dañ ci am, dañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye ñun nag suñu faiblesse mooy at mu nekk ñu jëmbat 10 garab, bu nooree ñu yàq 20 garab. Kon kañ la ñuy am garab? Suñu jëmbatee 10 garab, yàq 20 garab, fan lañ koy am? Kon mel na ni ñun ñoo war a am taxawaay bu ñuy taxaw nag. Fulla ji ñu am ba biñ ñu woowee ñun ñëpp ñu ñëw teew, mais fulla boobu la ñu war a mën a am pour aar garab, parce que jamono egg na foo xam ne kenn ku nekk garab gi féete yow yaa ko mën a aaral sa bopp, waaye boo dee xaar leneen du mën a sotti. Kon nañ ci am fulla bu baax ni ñu am fulla ci jëmbat garab.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, ci turu Access nga xam ne organisation d'appui au développement local la boo xam ne dafa nekk ci zone diggante commune Yène, Diass, Sindia, Popenguine Ndayane, Malicounda, Somone, Saly. Donc may jiital ci nuyoo bi chef du village nga xam ne moo ñu dalal fii ci Tentu Baab, muy Bouna Guène, yàgg nekk aussi wëllëre Samba Ba nga xam ne mooy président Access, ak Moussa Kidjira bi nga xam ne aussi fu Access taxaw rek organisé, moom mu ngi ci taxaw suñu wet pour béral ko àddina yëpp di ko gis. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam. Di jiital ci nuyoo bi aussi monsieur le maire muy Thierno Diagne nga xam ne aussi partenaire Access la. Lépp loo xam ne activité Access la nga xam ne ci zone bi, rawatina ci commune Sindia, taxawaay bépp taxawaay boo xam ne commune war na ko am, moom daf koy taxaw ba mu mat sëkk, yombal ñu suñu liggéey ci biir commune Sindia ak au-delà, parce que am na benn intercommunalité boo xam ne aussi dafay taxaw te ñoom maire ñoom ñoo ñu koy yombalal te moom mu nekk ci bopp bi. Donc loolu vraiment ñu ngi sant di ko sant bu baax. Ñi nga xam ne aussi ñooy ay collègues am, ay collaborateurs am ñi ko fi teewal, muy premier adjoint au maire ak président commission yi nga xam ne mooy commission environnement, commission agriculture, commission élevage ak ñeneen aussi yi nga xam ne xëy na mën naa leen bañ a xam. Donc di vraiment sant, di leen sant daal ci seen taxawaay, mu nekk liggéey bu rafet boo xam ne ñoom ñu ngi koy def. Di sant aussi président ADD Moussa Ndiaye, parce que ñu ngi wax infatigable, mais yaakaar naa ne waa ADD ñoom Moussa Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, ñoom Ali Seck, ñoom Ibou Mbaye, ak ñoom Adama Diop ak ñeneen yëpp. Donc ñoom vraiment seen taxawaay am na solo ci biir zone Dior gi, ndax bu ñu yegsee fii mën naa wax ne seen initiative la ak seen pas-pas moo tax, ndax tolloon na foo xam ne ñoom mënoon nañu xàddi, découragé, bàyyi, te su boobaa xëy na résultat bi ñu am tey ji ba taw kii di fi def événement bi mel nii, kon su boobaa xëy na duñ fa àgg. Di rafetlu aussi taxawaayu président convention Dior gi muy Seydou Ba ak bureau bi aussi ak comité yi, comité de charge yi nga xam ne El Hadj Diouf moom moo ko jiite, ak yeneen commission yi nga xam ne ñoom Dour Cissé ak ñoom Bara Pouy ñoom ñoo jiite commission yi di doxal convention bi. Kon pour wax rek ne liggéey bu am solo la boo xam ne Access dafay ñëw di gunge rek, mais liggéey bi ñooñu ma lim ñoom ñoo koy def. Yéen la population bi, zone Dior gi, yéen a koy def. Donc di wax ne Access vraiment fi ñu toll nii mën naa wax ne ñun wàcc nañ, ndax li tax ma wax loolu, depuis 2006 chaque année ñun ñooy organiser journée de l'arbre, ànd ko ak communauté di liggéey, di jéem a accompagner activité yi, di jéem a def renforcement de capacité. Bu ñu ñëwee ba tey ji nga xam ne Access xaw a def retrait, ñu jël relais bi, li nga xam ne Access mu ko doon def ñoom ñu koy def. Vraiment loolu vraiment wàcc nañu, vraiment suñu xel dal na te vraiment am nañ kontaan, am mbégte bu baax ba. Rawatina fii si zone Dior gi, mën naa wax ne réalisation yi Access def yépp ci biir projet yi nga xam ne mu ngi ko doon def ci zone Dior gi la ëpp résultat yoo xam ne yu visible la te yoo xam ne yu durable la. Te loolu mooy li am, parce que convention locale bi depuis biñ ko commencé taxawal 2009 di dox di dox bay egg si fi ñu teg tey jii, commune bi aussi jàppale ñu boo ñu am délibération, ñu valider convention bi, sous-préfet approuvé ko, ñu continuer di ko doxal. Vraiment yooyu ay résultats la yoo xam ne kenn du ko laam-laame. Rawatina aussi ñuy jël ay initiative. Daaw lañ ko commencé, événement bi daaw lañ ko commencé organiser au niveau de Kër Masuka, organiser fa journée de l'arbre ci seen propre initiative sans kenn jàppale leen. Ren jii biñ ko mbébétee aussi ñu waxtaan ci, échanger ci, ñu ne mairie aussi fokk mu bokk ci, mu jiitu ci, parce que comme moo ñu yiir, kon lu mel ni bu ñu koy organiser lu jëm ci wàllu environnement, commune day jiitu, ñun ñu topp ci ginnaawam jàppale.